Ne dañ ne Balla Gaye ba doon doog a bëri, mooy doog a ñëw ci làmb ji. Mu ñëw def, moo tax mu ñëw, combat bi yemb ci moom lool. Daan avec la manière. Mu dellu si waat nag son deuxième combat. Mu indi forme physique boo xamante ne dafa dégradant, maanaam boo xamante ne vraiment c'était du zéro. Te am nag ci carrière mbër. Mais ñu gis ne aussi bu mu dellu si waatee di bëre Gris Bordeaux, état physique bi mu indi woon ci bi muy bëre Gris Bordeaux moo tane bi mu indi ci bi nga xamante ne moom la bëre woon ak Bombardier. Léegi ñu koy demandé combat bii mu jëm, ndax dafa ñuy indil état physique bu gën yi mu indi woon ca depuis Bombardier ak Gris Bordeaux, ak fan lay ak nan lay entraîné woon, naka lay nekk ci préparation pour ñëw ci benn niveau boo xamante ne bu ñëwee ci làmb ji ñëpp dañ ne ah.
Il est au
vraiment ngalaama.
Balla.
Jërëjëf Yàlla Moustapha, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, di kontaan bu baax a baax a baax ci question bi. Waaw, ba ma jëlee quatre combats, boo seetee sax sama combat Gris Bordeaux mu njëkk a taxaw. Après mu yàqu. Ñu teg ci Bombardier, teg ci Boy Niang, teg ci Eumeu Sène. Xaaruma ba pare di wut compétition. Combat bi moo yàquwaat. Après moo war a jëlee Gris Bordeaux, ma teg ko ci yoon, jël Gris Bordeaux. Loolu kese la, te looloo nekk suma contrat. Ah, compétition nag am na solo ci làmb lañ nekk. Ma nekk ci école de lutte bu mag, jóge ci benn combat boo xamante ne métti woon na lool nag. Ba ma ci am victoire. Mais ma ciy sant Yàlla suñu borom. Ndax ka ma doon bëree, macha Allah, neexul bëreel. Mu nekk mbër boo xamante ne léppam ñëw na. Mais nag Yàlla baax na, kon ci combat bi lañ jëm. Ah, ñu ngi koy waajal nag ak suñuy mbokk ak suñuy staff ci wàllu comme physique bi mu ko waxee sama combat ak Modou Lo. État physique boobu, incha Allahu, bu ko raw mooy ñëw bu soobee Yàlla.
Contre Modou Lo, ni nga ñëwee woon sa deuxième combat, état physique boobu la ñuy gis.
Incha Allah.
Sa diggante bi nga ko bëree, bi nga bëree sa diggante ak Gris Bordeaux ak sa diggante ak Boy Niang, lu mel noonu mën nga ko indi?
Modou. Man, je suis sportif aussi. Lamb mooy sama métier. Damay xëy kon ni gars yi demee ci bëri, noonu laay xëy dem saali ak ci diini. Ak di dem ci contact ak ci école bi. Sportif la.
Sportif nga.
Li ma war mooy liggéey ba dee. Waaw, te bu ma seetee samay supporters rek dañ may ñaax. Maa ngi leen di gis nag bu baax, maa ngi leen di déglu bu baax nag, di leen xamal ne li incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm, Yàlla may ma ci ndam.
Mais dama Dama seetlu benn affaire.
Incha Allah dinaa ko ci.
Balla Gaye numéro 2, bu combat musaan taxaw rek, dañuy dégg ñu ne Balla Gaye numéro 2 tukki na. Mais ma seetlu dernièrement sa ay combat day taxaw, doo génn dëkk bi, da ngay toog au Sénégal. Lu tax?
Waaw, xam nga staff bi moom, bu ñu toogee ne lii baax na rek aussi, ñun ñëpp dañ koy d'accord ne lii baax na. Donc moo tax ñaari combat yi ngay gis ñëpp dañ fee toog, liggéey bi am intense. Donc vraiment ñu programmer suñu programme yi. Bu ñu waree physique physique, bu ñu waree contact contact, bu ñu waree yëg diin dem diin, bu ñu waree dem musculation dem musculation, bu ñu waree dem aussi itam jël leçon et tout ça ñu def ko.
Balla Gaye ak Boy Niang, yéen ñaar ñëpp damay jël référence seen ay dernier combat carrément. Sa combat ak Tapha Tine, da nga bëree, Tapha Tine daf la ëpp trop tolluwaay, daanaka daf la couvrir, mais da nga am jafe-jafe pour bëre ak moom. Bu Balla Gaye numéro 2 ñëwee toll noonu.
Waaw, xam nga làmb moom, boo ci nekkee xale, bu fekkee jaral na la nga bëgg ko, bis boo ci jógee rek mën nga ci jël tirer ay leçons. Te loolu sóor nañ ko bu baax a baax, parce que nit boo dee bu fekkee sportif nga, nga jógee ci dara, da nga ci war a tirer ay leçons pour li ci kanam. Moom lu mu indi arrangé na ma.
Mënu la.
Moom lu mu indi, moom mii lu mu indi arrangé na ma. Bu la neexee, bu ko neexee mu rëy, bu ko neexee mu tuuti, bu ko neexee mu physique, amul benn problème. Bu ko neexee ñu bëre lu ëpp sax 20 minutes, combat bu saf bu metti boo xam dañuy xeex bëre, ñu xam kan mooy bàyyi, incha Allah.
Balla, wuy loolu.
Moom une minute la joxe ah.
Dama ne la, une minute bi dama ne ko bu ñëwul mu fekk ko fu mu nekk, loolu laa ko wax.
Waaw.
Wax moom mu fii fàtte xaju fi. Mais dama ne la bu ko bëggee ñu bëre combat bu metti, 20 wala 25 minutes yoo xam ne ci combat bi day saf sàpp, ñu bëre xeex, ñu xool kan mooy bàyyi, comme nee na moom mi ngi ci dara.
Daal une minute nga joxe, maa ngi lay xaar.
Incha Allah, amul benn problème, incha Allah. Yow xaar ngay def parce que temps yi xaar nga jël. Xam nga Gaynde gu màgget moom mooy loolu.
Balla Gaye. Dama seetlu Waaw, yeggalil Boy Niang, yeggalil waxal.
Du màtte day xuubal. Ma ne gaynde gu màgget.
Lu matte du woqe day xuuxale, loolu la Père Gana wax, loolu moo ko dal.
Ndeysaan, ma koy yërëm parce que gaynde yu màgget yi ñoo ko dàq dans 5 minutes mu jeexal combat.
Mais yow ñi la daan yëpp mën na, parce que magee nañ la 10 ans.
Non, waaw, ñi ma daan magee ne ma 10 ans. Yow kii ki nga ñoom ñaar ñëpp ñoo la mag.
Bombardier. Bombardier, Bombardier maa ngi koy nuyu, sama papa père laa koy woowee sax Bombardier.
Dañ laa dàq ji ba nga daw. Yow dañ laa dàq.
Sama papa.
Yàlla dogal dañ ko dàq ba mu daw. Ci histoire Sénégal mbër bu mag musul am melu.
Ma ni Bombardier sama papa. Bombardier sama papa la, maa ngi koy nuyu.
Histoire Sénégal.
Waxtaan leen fii. Nga Waaw.
Waaw, ma ni.
Histoire Sénégal laa la wax.
Waaw.
Mbër bu mag ba mu dalee bëri ba léegi ñu lay dàq ba jeex làmb ci avertissement. Musuma ko gis.
Mais moom jël yi ñu ko fi daan daan bu ko kenn. Eumeu Sène juutal na ko, dóor ko 11 coups. Da ngay déglu, da ngay déglu, boo waxee da ngay déglu.
Dàq juñ ma. Buñ ma juutalee. Yow
Dóor la 15, dóor la Waaw, déglu.
jeeg jeeg jeeg. Jeeg buy daw ci moom laa ko mos a gis.
Waaw, dóor la 15 coups. Beneen bi ki la daan muy Bombardier.
Léegi ma seen mën mënoo ko.
Beneen bi ki la daan muy Bombardier.
Léegi ma seen Léegi ma seen mën mënoo ko.
Magee na la 10 ans. Waaw, bu ñu ci yeggee di nga xam ba xam mën naa ko.
Amoo mental Mais gëmoo ko sax.
Eumeu sama mag la. Jox na ma lépp.
Gëmoo sa mag yow.
Jox na ma lépp.
Gëmoo sa mag, bul wax sa mag la.
Ankay sama mag la kay.
Gëmoo ko.
Lu tax du sama mag?
Waaye xam nañ la. Da nga ko gëmul rek, li nga wax nga gëmul.
Non, moom xam na ma xam gëm naa war gëmuma.
Non, gëmoo ko.
Xam na ko.
Bu nekkee sama gëmoo ko. Waxal la leen ci côté boobu.
Dama ne moom xam na xam gëm naa wala gëmuma. Dama ne yow ki la daan magee na la 10 ans muy Bombardier deux fois.
Li ma def ci làmb doo ko def ci làmb.
Waaw, incha Allah bu ma defee temps bi nga def ci làmb naa def lu ko raw ci làmb.
Yow doo yow def nga sans tegle say defet.
Non, yow yaa ngi 5 défaites.
Cinq defet, ñaata defet nga am?
5 défaites nga am yow.
Yow ñaata nga am?
Man 4 laa am.
Quatre ci yow yaa ngi doog a dugg ci làmb.
Non, dama ne man deux défaites yi ma am yëpp par avertissement laa ko amee.
Non, ci yow yaa ngi doog a dugg ci làmb. Yow déjà yaa ngi doog a dugg ci làmb.
Mais man kenn daanu ma, avertissement dañ ma daane.
Mais ah non, loolu du yëf.
Mais yow 4 défaites yëpp dañ la Mais yow 4 défaites yoo xamante ne dañ la daan ay jël yoo xamante ne Déedéet.
Parce que da ngaa daw. da laa daan jël bu rëy. Benn da nga daw.
Déedéet, su ma daanu jox ko jël.
Barki Serigne Sall da laa daan.
Non, su ma daanu jox ko jël.
Non, yow sportif nga, bul soxor.
Dama ne.
Non, déglu ma, dañuy waxtaan.
Non, dama ne la.
Da nga bëgg ñu waxtaan tey.
Non, dama ne la. su ma daanee dañ koy jox jël ci géew bi.
Non, la dëgg Non, dala daan.
Non, kon jox ko jël.
Yow boo seetaan sa combat la dëgg ay sax may jàpp.
Ci lan?
Yow amu physique.
Ah.
Yow père bul xaar ni jour boobu war nga ko sant, war nga ko gërëm.
Waaw, mais maa ak yow nañ xam ba xam naa Mais dama ne la maa ak yow laa nañ xam ba xam naa physique wala amu physique.
Ndax dala tekki lépp téye la ngay def nii ci la. Man maa ngi yow ñu physique. Un minute nga joxe, une minute. Sa papa dafa Maa ngi nuyu sama père de Gaulle sax.
Yow li may joxe yow. Man maa joxe sama joxe. Dama ne la.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox cëram.
Dama ne la yow doo ma wax li may joxe.
Suñu père def na 5 minutes.
Dama ne la.
Moom mu ne père dafa xër, une minute lay joxe.
Waaw, man maa ko wax.
Waaw, bon, waaw, kon maa ngi lay xaar.
Incha Allah xam naa loolu.
Kon kay looy wax ay 20 minutes?
Maa ngi ñëw. Ah non, maa ngi ñëw.
Looy xaar 20 minutes?
Waaw, incha Allah, dama ne la.
Non, Maa ngi lay xaar.
comme da nga ne yaa ngi physique. Yaa ngi physique, dama ne la.
Li may def.
Dama ne la da ngay déglu, dama ne la.
Non, Du ma la déglu parce que li may def.
Dama ne la Comme da nga ne yaa ngi physique laa wax. Yaa ngi physique, nga ni physique nga. Nañ def 20 minutes saf saf. Ñu xool ba xam ne bàyyi.
Non, munoo, munoo. Ah.
Yow yaa giri, yaa ngi bëri di builders.
Sa waay, Munoo, munoo, munoo.
Yow giri mi ngi lay doon ngay builders nii.
Waaw, giri mën na ko waaye mënoo ko.
Yow góor giri moo ko mën a wax ma ak man.
Giri, waaw, giri champion Giri dafa bëri ay ndaanaan ñam ku xam luy ku mel.
Buñ ci yeggee di nga xam ba xam mën naa ko la yóbbu. Dama ne Dama ne buñ ci yeggee di nga xam ba xam mën naa ko mënu ma ko.
Xam nga yow mosoo Yow mosoo mos Yow mosoo mos
Buñ ci yeggee. Dama ne buñ ci yeggee nu ma def sa rakk lu raw laa lay def.
Non, ko bàyyi loolu, fàtte nga ko. Yow da ngay wax benn wax rek.
Lu raw loolu laa lay def nag.
Yow benn wax rek ngay wax.
Yéen ñaar laay boole.
Kooku yow bëri nga ak moom, daan nga ko.
Dama ne mbaa waa nag moom li mu moom li ko Pire pire ngay am yow.
Yàlla dogal na daan nga ko, loo ciy répété? Yow moom rek nga mos a bëri si àdduna. Non, damay laaj ba xam moom rek nga mos a bëri si àdduna.
Dama ne la moom li mu ko def.
Yow sa daan boobu gëmoo ko de.
Pire parce que combat bi yaa ko jëloo.
Non, sa daan bi gëmoo Non, sa daan gëmoo ko.
Yaa ko jëloo. Yaa ko jëloo te gis nga.
Non, sa kees champion la nag.
Yaa ko jëloo te gis nga.
Non, nee ko félicitation.
Dama ne la yaa ko jëloo mais gis nga.
Daan nga mbër bu nekk. Non, daan nga mbër bu nekk.
Moom combat bi yaa ko jëloo, da ngaa fàtte.
Waaw, tuuti rek, daan nga mbër bu nekk.
Non, dama ne du ma la may laa, dama ne combat bi da nga ko fàtte, yaa ko jëloo.
Daan nga mbër bu nekk. Non, mais Da nga bëgg ñu waxtaan.
Combat bi. Non, dama ne man du ma la déglu. Dama ne combat bi yaa ko jëloo, da ngaa fàtte. Yaa ko jëloo, da ngaa fàtte. Yaa ngi fàtte, yaa toog ci plateau bi jëloo ko ko, bul fàtte. Nga jëloo ko ko, na ko jëlal. Def li ngay def, dem fi ngay dem. Ma def ko lu metti. Yow ñu laa boole. Yow lu gën a pire laa lay def. Dama lay duma, dama lay daan. Dama ne la une minute sax bari na. Une minute.
Micro bi, Balla, micro bi.
Une minute bari na. Une minute bari na. Yéen ñaar laay boole. Pire. Munoo loolu. Noo mënee? Noo mënee?
Balla, yëkkatil micro bi.
Noo mënee?
Yow maa la mën. Yow maa la mën.
Mënoo ma yow.
Maa la Maa la mën, maa la ëpp doole.
Li nga xam ne mënoo ma yow. Da nga waxul lu am.
Bismillah.
Waxul lu am.
Ma la ko waxee.
Yow loo ma woo ma wuyu si la.
Man.
Dama ne yow mënoo.
Fu ma yow fu ma lay woo.
Dama ne la Dama ne la loo fi loo indi fekk ko fi lu raw pire.
Ndeysaan.
Yow sama combat la yow maa yow nga mën ngay bëree
Maa combat yow nag maa fan bu mujj maa bañ. Loolu moo la dal. Mais mosoo gisoo ci fan nit ba mujj ko bañ.
Wala
Balla Gaye 2, Boy Niang.
Li ma def nii.
Mbokk yi, vous êtes sur la 2STV.
Yow.
Non, man baaroo ma la ci làmb.
Yow père daf maa fan.
C'est la 2STV, mbokk yi.
Suñu papa daf maa Suñu papa dëggal daf maa bëgg mais daf ma fan da ma barre.
Dama ne la man baaroo ma la ci làmb yow. Yow fan yow baaroo ma la ci làmb. Yow defoo lu ma lay fan ci làmb.
Man fu ma la waxee rek xam nga non def naa li ma barre.
Dama ne la yow baaroo ma la ci làmb, mënu ma laa fan.
Barre.
Non, mënu ma laa fan ci làmb. Yow baaroo ma la ci làmb.
Non, da ma fan trop. Barki Yàlla ma fan.
Parce que su ma doon faa du ma jël.
Da may bëggee.
Voilà, ah déglu rek.
Yow fan numéro 2 pur mooy yow.
Déglu, dama ne su ma doon faa déglu ma, su ma doon faa du ma
Parce que dama lay xool ngay def say geste.
Dama ne.
Non, yow fan su Balla Gaye nga. Da ngay déglu rek.
Mais yow du ma la Yow Balla
Carte de membre yaa ngi ne après da ngay Non, même tuuti rek.
Kii dafa am ay gestes yu muy def yu nuru say gestes, Balla.
Yow carte de non Modou.
Balla.
Waaw.
Képp kuy jeune laa la wax, nekk ci làmb.
Ah.
Da ngay bëgg Balla Gaye. Kii mooy pay.
Sa Boy Niang, sa Boy Niang.
Kii mooy pay.
Mais man Barro Mara, yow Barro Mara.
Mais li ma la xam naa ko.
Mais Barro Mara.
Kii.
Ah.
Non, xam na mooy pay.
Mais man su ma doon wut fan, du ma génn Pikine.
Non.
Eumeu Sène mi la jël def la lu metti ko, foofu laay jegee.
Eumeu Sène, c'est le meilleur.
Sama grand moo laay njëkkee, du ma dem fenn.
Eumeu Sène champion la, kenn du ko nangul loolu.
Merci, donc du ma dem fenn.
Dañ ko nangul mët sëkk.
Donc su may fan maa ngi Dama ne su may wut fan, Dama ne la.
Xam nga Eumeu Sène champion la. Champion d'Afrique la. Ndaanaan la.
Dama ne la.
Nekk na roi des arènes.
Dama ne la. Su may wut
Daan na fi mbër bu nekk. Mais yow dafa góor loolu.
Waaw, dama ne, incha Allah dinaa ko def, bu soobee Yàlla.
Yow mën nga fan. Parce que yow mën nga fan.
Mais nu ma lay fan.
Non, xam nga.
Yow loolu de man Barro Mara.
Père, laajal père, ba ma fan ma.
Non, Barro Mais da ngay bàyyi ma wax ko, mais yow fan ma la.
Ba may bëreeg Boy Sey yaa ngi
Non, bul fal ci man, bul